Leen ko duma daan ko.
Pawlish nee na tey doo leen am dara.
Barke téere maam Yàlla, ñoo ko gën a réew, ñoo ko gën a bandi. Ay mbër nga yoxale. Ay jam fiis.
Ban li lan la sa waa ji entraîné tey? Lu mu entraîné?
Entraîné nañ flexion.
Waaw.
Entraîné nañu daw.
Waaw.
Entraîné nañu nelaw.
Nelaw.
Waaw.
Bu arbitre bi sifflé, da ngay dox ci kawam wala?
Nga arbitre bu sifflé, dañuy indi stratégie, duñ ko waxagum léegi léegi, sinon gars yi dañ koy sàcc.
Gaa yi dañ koy sàcc. Waa ji nee na da lay may tànk.
Cinq fu cinq combat, ñun ñoo mën Pawlish.
Mais Pawlish ay victoire la fi jógee de.
Ah.
Fii ba fi jógee daan ay mbër fii.
Waaw, yow xaaral, fii tey di nga xamante ne ñu doon daan ak ñun bokkuñu. Ñun ñànk dof lañ ko indil, dof bi.
Ñànku dof bu mu àndaale. Loo leen añee tey?
Tey cumukaay yi nañ ko bàyyi fii.
Bu ñu la daanee, bu kër gi ne du muy génne.
Moroxe.
Danoo lii Maanaam lu ma yoroon ñëpp dama kaa Lu ma waroon fay lu ñëpp Mu daan.
C'est bon. Sama jabar, c'est bon la. C'est bon, waaw.
Waaw, ndam rek laa soxla tey.
Ñaareel bi. Waaw.
Lu mu la toogoon?
C'est bon.
C'est bon.
Arbitre bu sifflé, da nga koy agressé wala?
Waaw. Da ngay taxaw, moom mooy commandé rek.
Pawlish dinañ ko duma daan ko.
Sa yaram tàng na de.
Sama lépp tàng.